فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شيخ خالق الورى للسالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar ci weeru koor wi. Fas yéene dikk ak yéen ci seen waxtaanu yóbbalu koor ak Saxum Touba. Sunu waxtaan ñu ngi ko aj tey niñ koy waxtaane rek ci wàllu infaqun fi sabilillahi, ci moo di dundale ci yoonu Yàlla. Ñu toll lool nag ci jamonoom, donte jamono bu nekk la, waaye rawatina nag weeru koor, ndax li nga xam ni dañ ci ful jëf yi. Suñu borom di ci ñaax julli yi bu baax a baax, ngir xam ni wala laaxiratu xayrun wa abqa. Xam ngeen ni këru alaaxira moo gën te moo gën a des, te suñu boroom gën a yéene jullit yi këru alaaxira ga. Mu di leen ñaax ak di leen xiir ci joxe ngir jëmi Yàlla. Boo demee ci sóoratu Munaafiquun, mi ngi wax ni moom borom bi tabaraka wa taala mu ni: yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikumu amwalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasiruun. Mu ni yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, bu mu leen itteel seen alal ak seeni doom ba mu dox seen diggante ak tudd Yàlla mbaa fàttaliku Yàlla mbaa jëfe ndigali borom bi. Nee na képp koo xam ni jëf nga loolu, topp nga sa alal mbaa nga topp say doom ba fàtte li la Yàlla santante, moo di ko fàttaliku ak di ko tudd dey, nee na ñooñu def loolu ñoo di ñi nga xamee ni ñoo di woy perte ya. Mu daal di ñu gën a xiir ci joxe, mu ni: wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaati ahadakumul mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Mu ni nee na na ngeen di dundale ci lii nga xam ne dama leen ko wërsëgale balaa dee di dikkal kenn ci yéen. Su ko defee mu naan suñu boroom, man de boo ma mayan ab diir mbaa nga yeexe ma lu tuuti rek, ma delluwaat àdduna, delluwaat ca man nga ak tal ga, dinaa saraxe, dinaa dimbalee ngir jëmmi Yàlla, wa akun mina saalihin, ngir ma bokk ca ñi nga xamee ni ñoo di way baax ya. Foofa nag sa dootu mooy walan yuaxir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu xabirum bima taamaluun. Moo di suñu borom amul benn bakkan boo xam ni bu ab digam ñëwee dana ko yeexe, ndax suñu borom xam na li nga xamee ni moom ngeen nekkan di ko jëf, te bu ngeen dellu woon itam dana xam la ngeen di jëf. Yaqulu taala amiran li ibadi almuminina bi kasrati zikri wa nahiyan lahum an tusxilahum al amwal wal awlaad. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi digal jaamam ñi nga xam ne dañ koo gëm, ñu bari luñ koy fàttaliku, te itam am yéene ba alal ak njaboot du dox seen diggante ak Yàlla, du dox seen diggante ak li taxan mu bind leen, te moo di ñu di ko jaamu ci gën ngaa rafete anam ca teg ko ci siraatal mustaqim. Muy xamle ni bi annahu man intaha bi mataa'i alxayaati dunya wa zinatiha ama xuliqa lahu min taati rabbihi wa zikrihi fa innahu min alxaasirin. Muy xamal jaam ñi ni leen képp koo xam ne da ngaa itte wa poño xitum àdduna ak taarum àdduna ba li taxam suñu borom tabaaraka wa taala ci boppam bind la, te moo di jaamu ko ak topp ko ak di ko fàttaliku ci sa wërsëg ak sa doole ak sa lépp. Nee na képp koo xam ne topp nga loolu ba mu dox sa diggante ak lii de, nee na ñooña rek ñoo di woy perte, wal iyaasu billahi. Te moo di ñi nga xam ni ñàkk nañ seen bopp, waaye itam ñàkk nañ seen njaboot. Moo tax nga gis koo xam day korkorol fi njaboot, bëgg doom ya lool, bëgg soxna ya lool, waaye bu faatoo rek ñàkk leen.
Kon nag li am solo moo di yoon way tax nga mën leen a am tey, man leen am ëllëg, moo di nga def li nga xam ne borom bi ci boppam dafa la koo sant. Bu demee ci jullit yi, kenn ku ne xam na ci képp koo xamee ni defoo li la borom bi sant da nga réccu. Yéefar yi itam noonu la ñuy réccoo. Alxuraan wax na ko: wa andiri naasa yawma yaatimul azaabu fa yaqulu alladina zalamu rabbana axirna ila ajalin qarib nujib daawataka wa natabi rusula aw lam takun aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Yéefar yi ñoom itam jamono boo xam ne dem nañ ba dee dikk, ñu jàkkaarloog mbugal mi nga xam ne moom la leen borom bi xarooyee, day naa suñu borom boo ñu delloowan rek daañu topp say ndigal, topp sa yonent yi. Te ñoom kat dañoo waxat ni daal naka fii la ñuy sax, mbaa bu ñu dee tam du ñu lekk, waaye xam nañ ni dee ci boppam muy dëgg. Mu waxaat ci beneen laay ne xata ida jaa ahadahumul mawtu qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu kalla innaha kalimatu wa qaa'iluha wa min waraahi barzaxun ila yawmi yub'asuun. Nga gis kenn ci ñoom, te mooy ko xam ne dafa sàggane ak dundam ba li ko Yàlla sant ci wërsëgam ak ci topp Yàlla defu ko, mu dem nag ba nga xam ne dee ci boppam dikkoon na ko, mu naan rabbi irji'uuni, Yàlla nag ma delloo, la'alli a'malu saalihan, yow suñu borom, boo ma delloo wande yi dinaa jëf lu baax de, sama càggante gaag sama wax yi jëmuloon ci Yàlla yooyu yëpp dama koy réccu, li nga xam tam dama ko bàyyi wan muy alal lépp du ma fa bàyyi dara, dama koy delloo ci borom bi. Suñu borom li kalla inna kalimatun wa qailuha, loolu daal waxu ko dikkal muy wax rek, waaye moo gën a xam ni barsàq ngi ci kanamam, te foofu lay sax ci ay mbugal ak i tartar ak i tiis ba kera yomal xiyaamati, ba bis ba nga xam ne ci la ñuy dekkal ci kenn xamul kañ la. Moo tax jullit bi war nay dox di settantal, di fàttaliku digganteem ak boroomam, xam ni lépp loo xam ne suñu boroom da ko koo dénk, da ko koo jox ngir mu bokk ko ak jaami Yàlla yi. Bu demee ci sóoratu Tawba, daañu gis ni mi ngi ñaaxaate bu baax a baax a baax a baax ci ñi nga xamee ni dañuy fob seen alal rek di ko rënk ci banque yi, man cee dimbali ngir Yàlla, ci duñ ci dimbali kenn. Borom bi di walladina yaknizuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi adabin alim. Nee na ñi nga xamee ne dañuy banque xaalis ak lu demee ni ki wurus ak xaalis, ñu koy denc rek, di ko def ay chèque rek, léeg-léeg sax ñu def ko maanaam compte bloqué naa ba at sàngam ba waxtu sàngam ci xamuñu daañ ko fekke wala déet. Léeg-léeg sax ñu génn àdduna sonal seenu njaboot, ndax at ma nga xamee ni moom la ñu diir suñ ci eggul fekk faatu nañu, li fekk eggunu ca waxtu woowa ci boppam luñ ko mën a débloqué. Su ko defee xañ nañ seen bopp, xañ seenu njaboot na nga xamee ni noonu lañ ko war ko na jëfandikoo. Suñu borom tabaraka wa taala nag di wax ni loolu moom képp koo xam ne yaa ngi koy def te fa boo alal joojee def ko ci yoonu suñu borom, nee na nga ko bégale mbégte moo xam ne si du bég, aw tiis la, mooy yow sa mbugal mu tar ci boppam mi ngi lay xaar. Moo tax mu ni fa bashirhum bi azabin alim, na nga leen bégal ci mbugal moo xam ne mu tar la. Kon loolu jéggi la ak reetaan. Mu ne yawma yuhma alayha fi neeri jahannama fa tukwee biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanastum li anfusikum fa zuqu ma kuntum taknizun. Nee na bisa ngi ñëw boo xamee ni wurus woowee ak xaalis boobee dañ koy tàngal ci sawaraw jahannama, masalan mu nekk ay soy ñu di ko daas ci seen jëya ak ci seen baljot ya, seen ginnaaw ak seen ginnaaw ak seeni fàmb, ñu di leen wax ni hada ma kanatum, lii kat jëlu ngeen di wallaxndiku mbaa ngeen di mitlu, ndax yéen a ko dencaleen seen bopp, muy xaalis bi ak wurus bi. Xaman ngeen ni mbaa boog waral ngeen a xam ni bu ngeen ko fi dencee ngir àdduna, bu ëllëgee day soppaliku sawara, wal iyaasu billaahi. Kon nag yéen Yàlla dimbali, defal ñu tawfiix ba li ñu Yàlla wërsëgale mu néew mu bari ñu mën koo delloo ci suñu boroom subhaanahu wa taala. Ndax kat amul benn jaam boo xam ne di nga wàcc ci bàmmeel lu may dees na la laaj sa alal ji fan nga ko jëlee ak noo ko fàggoo ak ba nga ko amee ba noppi fan nga ko dugal, loolu lépp ci boppam des na ko laaj. Kon nag lépp lu waay di fàggu na nga xam fa nga koy fàggoo, na nga xam itam fa nga koy dugal. Yàlla nañ suñu borom dimbali ba bu ñu amal ab dërëm baa ñaari dërëm sax mu xiir ñu ñu delloo ko ci suñu borom subhaanahu wa taala ngir ñu mën ci am payuk tey ak payuk ëllëg.
Ni Yàlla defal tawfiq, defal nu taysiir. Innahu yusrun ala Allahi wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Ki loolu doon defal waxtaan wi ci seen mbokk Ibrahima Khalil Niang, mi ngi sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaam.
فاز الذي.